Ban heure jot? Ban heure jot? 17h41. Gars yi, 17h41, mais xoolal ba léegi gars yi ñëwaguñu. Xaaral ma wan leen siège yi.
Amadou Ba bu doon def élection ak waa Benno Bokk Yaakaar kese, du gagné. Bu ñu woon Parcelle kese la ñuy def élection, du gagné. Bu ñu jegee Parcelle ni unité bi koñam nekk kese mooy am élection, du gagné. Bu ñu ko réduire woon ba ci bureau de vote am kese mooy def élection, du gagné.
Sarab lii, sarab lii.
Hey. Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di siyaare bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné bu baax a baax a baax a baax ak di like vidéo yi. Di leen wax ne maa ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacke, di sëtu sëñ Abdou Lahad Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor, Yàlla may na ko si tawfeex daal. Ku ci am jafe-jafe wàllu ngóor, Yàlla dogal na mën na ci, aay na ci. Da ngay jël numéro téléphone boobu, mais tamit du loolu kese mooy liggéeyam, day ñaan, day li si xaar. Campagne bi dafa am ay bagages yu ciy xew yoo xam ne xam naa ne nag am na yenn affaire yoo xam ne patriote yi dama leen koy ñaan ngeen may ma ko quoi, parce que xam naa ne di ngeen wax ne voilà, ñun dañu soxla candidat yëpp, parce que tey par exemple élection bu demoon deuxième tour et cetera, d'accord. Mais am na ay candidats yoo xam ne man personnellement laay wax quoi, man même bu ñu demoon deuxième tour man soxlawu ma leen, même bu ñu demoon deuxième tour soxlawu ma leen. Ki ci njëkk mooy kii ma leen di waaje woon, xool leen ko vidéo bi.
Il fait sa campagne proximité. Il est toujours proche au peuple. Il est toujours proche au peuple sénégalais. Le candidat Pape Djibril Fall, il est toujours auprès du peuple. Vraiment, vraiment. Merci beaucoup la population de Keur Massar. Les serviteurs de Keur Massar, ils sont là.
Kii moom ey ndeysaan, instant yi président Ousmane Sonko lay def moroom de, te xool leen ko, xool leen ko ak caravane am. Te yow sax damay jël sama temps si yow, may ma tuuti ma ñëw ci Amadou Ba. Amadou Ba, Amadou Ba, oh Amadou, Amadou ak sa espace bu ngande bi mënoon ngaa dem ci kii yi rek, saal yi nga jël ay saal yu yom nii duy ko, mais lii terrain neexut a jël de. Ah ilaha illallah. Moo tax de gaayaan gis ngeen maa ngi doon dugg ci site yi nga xam ne ñoom ñoo doon jàllale seen meetingu tay bi démb bi. Xam nga man damaa sob, man information fu nekk laa koy loqatee, même bu ma leen di seetaan di ci ànd xol bu naqari dama koy dem jëli ji quoi, parce que information dafa ma ñor trop. Mais damay seetaan seen affaire yi, mais site yi nga xam ne ñoo fa ñëwoon di couvrir affaire bi nanguwu ñoo jël public bi parce que xam nañ la fa nekk. Seetetet élection yi nar naa neex. Non, campagne bi dama leen ko ñaan man, même boo leen gisee ma def deux vidéos wala trois vidéos ci jour bi sax bu mu leen bett, parce que dafay am ay affaires yoo xam ci suuf lay xew te xam naa ne mën naa am mën ngeen ci ba ñu jot quoi. Amadou Ba démb daf doon campagne, de nee na dafa woote moom méga meeting am, te xam nañ ne loolu dafa am ñi ko moom, yaakaar naa ñi ko moom yéen ñëpp xam ngeen ko.
Amul sax ci football bi ba nekk.
Xam nga olof yi dañ naan pomme du moroomu new.
Lii mooy pomme du moroomu new quoi. Réew mi fi mu toll nii Diomaye moo ko téye ak président Ousmane Sonko, ku mu neex ak ku mu naqar, loolu la Yàlla dogal. Léegi nag candidat bojo bojo yi dafa bari ci élection yi, dafa bari bari. Am na lu ma leen doon wax sànq, nee naa la même bu ñu demoon deuxième tour te gaw ma ne deuxième tour day am, ndax li ma gis nii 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 nii, candidat bu ñu mën a yóbbu ñun deuxième tour gisuma ko fii quoi. Mais même bu loolu daa am sax laax Pape Djibril astafurlah yàgg baax, soxlawuma ko man ci coalition Diomaye président, soxlawuma ko man, bugguma mu ñëw foofu. Khalifa Sall naa bokk rek, soxlawuma ko foofu noonu. Man mën naa yam si ñaar ñooñu kese. Ñaar ñooñu ñooy candidat yi ma gën a soof ci candidat ci élection bi nii. Ñoom ñaar ñooñu ñoom gën a soof parce que dañuy sos, dañuy créer lu amul. Ñoom ñaar ñooñu quoi, man moom merci quoi. Moo tax lu ma leen xamal su lu ñaaw dinaa ko génnee fii. Pape Djibril Fall ndeysaan démb moom tamit caravane am la def noonu. Si man Pape Djibril Fall ay xeetu sañseem xaw ma lan la. Yow solal say baylaat ak say jàmbut yooyu moo la gën a jàpp, yooyu lañ la xamee. Saa yu duggee ci sol yëre tubaab rek day def ay sañse yoo xam ne kenn du comprendre. Balaa ma bëgg a dee mu jël ay kawasam. Pape Djibril Fall tamit doo bàyyi sa kawas yi ngay jël yéegal ko ba ci sa kii bi, sa mole yi nga sol tubéy bu cëkk quoi. Yow Pape Djibril Fall ku la wax sañse boobu daf laa jàpp. Non moom yàgg baax, yàgg baax sa campagne ren bi. Non yow après ngay yow fii nii rek di nga fi natt sa bopp balaa élection ngay yagar yagar yi noonu say ñetti nit topp la. Lelelelelel yaakamte naa nga ñëw sama gox nag, man fi ma dëkk, yaakamte naa nga bi nga ne fa joox yow quoi. Loolu rek laa xaar, nga ne joox sama gox man fa nga xam ne man falaa dëkk, nga ñëw fa nga ne da ngay campagne. Yàlla baax na, loo dégg ma nag man moo xam naa ne sama téléphone bii laa yor, action bu gën a ndaw ci yow du ma romb, lépp laay won gaay yi, bu leen sonal seen bopp. Ñuy jéem a jaay di wut moroom rek. Ay démb di àdduna bi yëpp akapes lañ doon waxtaane, te yaakaar naa ne jeexagul, des na, commencement la. Li xew démb commencement kese la, lu tuuti la. Yéen ngeen am sens parce que campagne bi fan yi bariwul, xaw ma 10 jours 11 jours bariwul, mais gis nga bu lu amoon ay 21 jours war koo tàngal ba mu tàng jër, bu ngeen diwee di xaru. Te xam naa ne fii ak ñu naan campagne bi mu ngi jeex si. Lii de moo leen di may sens parce que man du ma leen may dara, moo tax fu ma leen gisee dinaa leen ñoddi, xëcc leen, won sénégalais seen niveau. Loolu nag dama leen ko ñaan ngir Yàlla may leen ma ko. Ñi doon balballu di ngand ngandalu te fii ku mu neex réew, fii ku mu neex réew, ñi doon balballu di ngand ngandalu ci campagne bi dinaa leen won ne leen Ousmane Sonko mi ngeen doon def seen moroom du seen moroom. Ay ci ñu dem.
Joxe hélas.
Ça veut dire que réew mi day yàqu. Réew nag bu yàqoo mais amatul dara lu fi taxaw.
Président dafa mer. Lan nga xalaat ni que moo ko war a merloo?
Diomaye daa jàll.
Depuis surtout ñu valider la candidature de Diomaye, maa ngi seetlu ci ñi ne ci système bi, muy candidat au pouvoir bi ak candidat opposition yi bokk ci système bi, ñoom ñëpp ñi ngi miix miix xaral ndax dañoo découragé.
Abdou, ndax da nga bëgg a gis ma xaru? Xam nga Yàlla bëgg ko, te man nit ku baax laa, xam naa ne xaru baaxul, mais su Bassirou naree jël Sénégal ma xaru.
Ah bon?
Maa ngi koy wax sénégalais yëpp ndax xam naa ne nag sénégalais yi bëgguñu ma dee.
C'est la première fois ñu fal, parce que li ñu doon jàpp lépp, kii murit la nañ ko woteel, kii mokkal na xasida gi nañ ko woteel, nañ génn ci loolu. Ñoom saay-saay si buñ xamee ne ay xasida leen bëgg, dañuy fexee mokkal ñaari xasida di ñu ca fab bi.
Pour ce qui concerne waa Pastef, mot anglais boobu ñuy wax tey lañ ko gën a war a wax.
Muy ban?
Focus.
Ñi ànd ak Mimi, ñi ànd ak Mambay, Mambay ak Mimi, Mambay ak Boun Dionne, ñi ànd ak Sonko, ñëpp ñun loolu lañ bëgg mu def ci réew mi.
Karim Wade bi nga xamante ne tamit mi ngi woote à la résistance.
Mooy benn sénégalais du fi génn. Yéen waa PDS, yéen tappale yi suba ngoon ci ngeen nekkoon pourtant.
Magi démb yii dajaloo naan dañuy xeex, nan dem xeex. Ku fi taal benn sondel dañ laa war a jël sifaay la ñun patriote yi.
PDS ñoom nee nañu foog ñu yëngal fii, kenn du fi yëngal tous, fitna baaxul.
Li fi xew ci réew mi yëpp xeexu leen ba élection yi des daanaka une semaine campagne bi démarré, ngeen naan da ngeen xeex. Ku ngeen fu ngeen di xeexe? Xeex pour lan?
Fi kenn yee fitna, fitna baaxul, xeex baaxul, élection moo baax.
Mën a xew rek ñu xeex ak Macky mu jóge fee ku gën. Ñoom li ñuy xeex, même bu doon dëgg la, xeex ak Macky moo gën a doon farata, te buntu am na pour ñu xeex ak Macky.
Ci caaxaan lañ nekk, nekkuñ ci leneen.
Ka fi reporté nu sabañ la.
Parce que nag ñoom sax dañoo waroon a xeex ku koy jiite xeex bi. Karim kañ lay ñëw? Ñii nañ bàyyi seen caaxaan yeeg seen tappale yi. Karim Wade ñëwul, waajul bay ñëw, jëndagulub saak bay ñëw.
Waa PDS yi ñu fi génnee bëgg a taal pono, man maa koy fay.
Déglu naa démb benn député mu ni jàmm moo gën élection. Nañ déglu bu baax li mu wax.
Maam Mbay randal suñuy milliards ñaa. Kon yéen am na leneen nag ci ginnaaw dul bokk. Li ngeen bëgg kenn du ko fi nangoo. Vous voulez sauver le système parce que vous êtes des éléments du système. Kenn du ko fi nangoo. Li ngeen bëgg kenn du ko fi nangoo. Vous êtes des éléments du système.
Pour jàmm am ci réew mi, lenn rek la: ñu def élection yi ci waxtu biñ ko waxee ne ci lañ ko war a def.
Gis nga magi démb yi, ñoom Aly Ngouille Ndiaye ña demoon ci dialogue bi. Ak Decroix ak ñooñu, xam nga lan laa leen di wax? Nit da ngay gëm Yàlla te gore.
Ça veut dire que réew mi day yàqu. Réew nag bu yàqoo, mais amatul dara lu fi taxaw, dara amatul, parti politique, syndicat, kenn dootu fi am benn droit. Seet leen réew yi mu am, ndax du ngeen fa nekk naan leader de parti la wala doo leen wax, vous n'avez pas droit à la parole. Te boo leen waxee ñu tëj leen ci kaso yi ba pare rey leen. Mais c'est ce qui se passe.